Ci këram. Nit ku nekk ci këram. Nga ñëw fekk ko fa foofu ci këram. Bamba, bu ma ñëwoon sa kër nii doo ma dàq. Su ma ñàkkee xel tamit dama lay lëjal.
Dëgg la.
Parce que boo ma dàqee ma ñëw ni Bamba bi may toogal émission moom moo dàq Jimbori, foo waxati ñu ne la noppil.
Dëgg la de.
Am na wala amul? Mais Ngoné, ma wax la benn affaire. Wally Seck ci boppam, ñoom buñ koy fi mus ngaa gis ñuy filmer Wally rek mu siggi carrément, da koy booleeg sëgg.
Ndeysaan.
Xoola, man ñaata yoon laa koy gis, mus ngaa gis ma taal sama téléphone?
Déedéet.
Dama koy respecté tamit, waxal rek. Mais boo nee nii rek taal daa di filmer ñun soirée ba, yow man pour man da nga ko war a xaar ba mu ñëw soirée nga filmer ko soirée. Mais kër gi ba dem ba ko xam ne këram sëy si moo ko fa indi, sëy si. Comprendre nga ni ma la wax? Nga mu toog toogaayam ci saalam soxna mooy bi mu solee lu weex li. Man maa ngeeg photo bi nii, dinaa la ko wax jox.
Fanaanukaay war a tëdd.
Xoolal nga fi mu ngi naan ko nii dem, kooku filmer ko dugal ko quoi. Xaw ma kum ci doon.
Waaye boobu la waroon a jóg nag.
Du dëgg wa, mais addunay xel jamonoy bët. Man su doon man la nii damay wut fu ñuy daje, mais dootuñ daje ci kër.
Léegi yow, bon, lii c'est un peu c'est intime li ma lay laaj nii. Est-ce que Wally maintenant jël na décision ferme wala ba tey ñu ngi continuer?
Non, lenn moom dama la koy
Parce que for naa ci wéewu bay ñu ne Wally jël na décision ferme.
Non, xam nga Wally, benn affaire, saa bu sësee. Wally bu demee ba sës, dee na. Xam la Wally du sës de, day dee. Bu dee si lay onk. Parce que moom nekk na nit ko xam ne buggul lu naqari kenn. Comprendre nga li ma la wax? Buggul lu naqari kenn. Mais xam nga keroog wax naa la fii ne la. Wax naa la fii ne la.
War na leen canaliser, daf leen toog ba.
Waaw, mais xaaral ma wax la fii, wax naa la fii ne la. Xam nga ñoom ñëpp man seen grand frère la. Du dëgg. Wax naa la fii ne la Wally am na décision bu mu jël, boo xam ne fii ak 2 mois yow di nga ko gis. Waaw. Fermé.
Jël na décision.
Billaay wallaahi. Non, ñi ko boolee musique bi dàqul kenn, mais ci biir këram. Yow tamit dañoo war a may soxna mu nooy, may jaaga bu ndaw mu nooy, may Mouhamed mu nooy. Mais ñooñu fu ñu nokkee xanaa di nga ko maye.
Tout le temps concurrent.
Wala boog waxal rek.
Doy na waar de. Maa waar daal li ma ciy mënta wax mooy li ma wax sànq rek. Papa Thione, gis nga mi ngi noonu, Fat Fall Balla ko wax te Fat Fall Ballago mii koo ko xam-xam ne xaritu Papa Thione la.
Dëgg la de.
Wax dëgg ñu daan demalante, wax dëgg Yàlla sekk jàmm salaam. Ñun dañu nekkoon xale yu ndaw di dégg muy woy Fat Fall Ballago mu neex loolu. Ñu bëgg Fatou Fall Ballago. Am na tamit ay xarit yu bari moom li mu ko wax, parce que ay xarit yi amoon peut-être bu njëkk ba ak xarit yi du benn. Waale ci boppam moo war a xoolaat du pare yenn saa gis nga ku xamul lu suur naa ñu téye sa loxo, parce que mënoo nekk ci kër jàmbu nit ki amul intimité ak jabaram.
C'est que Thione ay ka.
Tey bu ko jabaram soxlaa dëgg sa bu toogee message la koy envoyé message, xoolal li ma la yónni.
Ndeysaan.
Pour lire ko texto sa jëkkër nga nekk sa biir kër, ay mandaari yoo xam ne tekki ñu dara bokk ci, parce que ñi bokk Ramadan di fa liggéey, yaakaar naa bu ñu wàccee liggéey wàcce seen kër la ñuy toog.
Ndeysaan.
Mais ñi nga xam ne ñooy fréquenté kër jàmbur ba dem ba jabaram def nuisette tam di xaar jëkkëram di waajati te ngay ngeen koy jël di ko vidéo di ko dugal. Te boo rombee TikTok nga dégg loo ciy gis Bas bu Waali, Fenn bu Waali, Malick bu Waali, nangam bu Waali kase, information sur Waali kase, lu Waali def, lu Waali yëngatu ñu jël ko dugal ko. Dafa am leen loo xam ne dafa rafetul. Waali la jël décision boo xam ne décision boppam la. Thione Seck musul gis fréquentation yooyu mu am ko te woy na ba dem. Ay nit yu baax la am, ay nit de valeur yoo xam ne bu ñu toogee ba mu bëgg ko seet ñëw këram seet ko ñibbi, waaye pas di lambar lambari chaque jour guddeeg bëccëg. Nit ki amul intimité benn yoon ak jabaram ci biir këram, dafa nekk loo xam ne rafetul. Na xool ci papaam Thione Seck wala mu xool ci nawleem bii di Pape Diouf. Mais fréquentation yoo xam ne après tey buñ ak làmmiñ ñoo dëkk. Tey li ñuy wax kër Wally Seck bàyyi nañ ko seen kër seen yaay ak seen papa, wala ñu bàyyi ko seen diggante ak seen jabar. Jëkkër ak jabar yàgg nañu am problème. Tey jii Wally ak soxna mënoon nañ nekk ci biir kër gi rayante ba juboo, waaye xoolal ñaar ak ñett duñ ko yëg. Nañu waxante dëgg. Dañuy toog ci biir kii ba ña nekk ca Europe, nekk ca France, nekk feneen, ku ci nekk yor sa téléphone di jokkalante. Kon nañu bàyyi loolu. Nañu arrêté loolu, ñu may nit ki jàmm ak salaam, intimité ak jabaram, intimité ci biir këram, ñu bàyyi jokkalante ay wax. Jël ay waxam di ko yóbbu. Tey bu demee ba nga xam ne ñu ne ay nitu Wally Seck, ñu ne ñu bëgg Wally Seck, créer ay page TikTok di duggal Wally Seck, ñooy toog tey bu Wally Seck ak soxnaam amee problème ñu jël ko yóbbu ko dem tasaare ko wala dara. Sëy yëpp ay yëngatu, amul sëy boo xam ne bu dul yëngatu amul.
Suñu maam yu njëkk yaag sa yu tay yeeg yu démb yi yépp a yëngatu. Waaye man de li ma koy wax, kon jël na décision fii ak 2 mois. Jimbori, yow mi nga xam ne yaa xam Wally gën ko jege, wax dëgg Yàlla man de dama koo rafet ndax lii laa yàgg wax.
C'est important.
Xam nga man moom.
Am na ñoo xam ne tey li nga lay wax noonu may na leen ay oto.
Ah billaay.
Mais la moo tax oto yooyu ñu leen may ñi may nit ki jël jàngal ko ni ñuy nappee la Wally mënut a dëkk si la may Waaw, léegi yow oto yooyu tey ji boo ko peinturé jaune noir wala nga dem yàngoo ji ko sax doo dem liggéey.
Dañ ci toppaat di ñaan essence.
Ah, mais bëgg a toog ci digg këru nit ki guddi ak bëccëg, kilim yu set di bëgg a topp soo si neexi toog kër jàmbur gi rek nga ne duñ fa jóg. Wax dëgg Yàlla dafa am leen loo xam dafa ëpp. Wally Seck boo xoolee nga xam ne amul intimité, day toog ba fajar ñu toogandoog ñoom, nit ki mënu laa set nga romb fa dem tëddi. Mais ñoom ñoo war a am xel.
Gars yi gars yi c'est-à-dire que xam nga lenn moo ci am.
Alors alors
Mooy ni kii Ngoné, gars yi ci boppam ñoom ñoo comprendre. Xam nga bu fekkente ne yéen da ngeen a nekk foofu léegi, bu gis nga bu ñu créer benn wax foofu, comme ñu ne Jimbori dafa génn wax loo xam ni ci kër ga kenn sant ko ko. Léegi bu ñu jiiñantee dara ñoom seen biir, kenn ku si nekk yow yaay dem wuti influenceur bu la kombaal.
Ok, bu la xeexal.
Léegi loolu moo tax combat bi di répété waat. Gisoo combat bi dafa répété waat parce que kenn ku si nekk jël nga ku la setal. Léegi ku nekk bëgg a set set. Léegi dam xanaa am loo sëy moo gën a neex fen ci sëyu jàmbur. Est-ce que xam nga dafa jub?
C'est important.
Dafa jub.
Wally du célibataire bàyyi këram.
Fat Fall Balla.
Parce que boo nee Tey jii Bamba bu nekkoon këram, ma ne leen Bamba de am na problème ak jabar ji, ñun ñii ñëpp dañuy coow ak suñuy jabar.
Célibataire.
Am na wala
Yow mi Jimbori mën nga toog lu mat 6 mois doo jaar kër Wally Seck, doo fa lambar
Du ma fa jaar.
Fatou Ballago wax na ko léegi, nee na Thione Seck xarit yi amoon dañoo am personnalité, dañoo am classe.
Waaw.
Jóge nañ fi léegi wala léegi lañ doon def plateau fii.
Ku ci mel ni ñoom ñoom Kader Mbacke.
Wax dëgg,
Waaw.
Ko Yàlla yërëm xarit
Ñoo ñu am classe, ñoom personnalité.
Alamine Mbacké.
Waaye sa xaritu sawkatu lal boo ko amee rek am nga problème.
Non.
Maria Chantal.
Xaritu manquant boo ko amee am nga problème.
Waaw,
Xarit bu déggul daal yi boo ko amee am nga problème.
Waaw, mais
Xarit bu mën a toog boo ko amee am nga problème. Xarit bu bëgg soos ak kilim bu sedd soo ko amee am nga problème.
C'est important.
Mais Bamba, xam nga musique. Musique musique ah musique.
Allez-y, waaw, bala ñu tëj foofu.
Xaritu musique du yam ak xaritu alxuraan nag.
Ndeysaan.
Xam nga lu tax? Musique saa boo ko dee def day yanu ay mbokkam di indi. Yow yaay xam ni nga leen di def. Parce que xam nga tey booy musique ñëpp ay ñëw, mais yow yaay xool nan nga leen di def. Mais nag xam nga léeg-léeg nit day sangu ba set nduróog ku yiw, nga jàppe ko ku yiw, ndekete Yiwul.
Yiw.
Parce que yiw bul foog ni sangu ba set la xeeñoo parfum, du dëgg. Mais xam nga yiw lan ci lan lay dox, nga fexe ba sama xarit bii kat fii laa ko war a yem. Parce que man ñoom ñëpp nag wax dëgg Yàlla seen grand frère laa. Du dëgg.
C'est important.
Mais man bu ma leen mënoon conseiller, dama leen di wax ni.
Tey kaay daa bari de.
Ñu ànd àndu liggéey. Te bu liggéey paasee, kenn ku si nekk nag dem fa nga war a toog, nga toog fa ba liggéey jotaat. Dana gën daal.
C'est important. Alors ñu ñëw léegi léegi ci yeneen cas. Xam nga nag Wally Seck, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm et puis.
Amiin.